Jëwriñ Ndiassé, pour terminer vite fait.
Man, homme de l'année.
Waaw.
Xam femme de l'année bokku ci.
Ok.
Homme avec H majuscule.
Homme avec grand H, góor dugg na, jigéen dugg na, sans distinction.
Sonko.
Koo ci sentir rek, koo ci yëg ba dëppoo na critères yi ngay tànnee, muy góor muy jigéen. Jëwriñ Ndiassé, kan mooy sa nitu at bi?
Sonko yaayam.
Pourquoi? Pourquoi Sonko d'abord?
Ah, ku ñu boolee sur les 20 personnes les plus influentes du monde.
Waaw, loolu de Pascal Boniface ko def.
Xam nga loolu rek doy na tegtal. Te mi ngi commencé def impact ci conscience su Sénégalais. Sonko daf Yàlla daf ñu ko envoyé pour mu yaraat ñu.
Merci.
Waaw, pour mu yaraat ñu. Donc macha Allah, li tax ma boole ci nag yaay ji, parce que da ngay xool turbulence yi bañ tàmbalee 2021 ba tey fi mu toll nii, kenn mësul dégg yaayu Sonko. Te turbulence yi demoon na ba ay jabaru Sonko jénn di ñaan njëkk. Mais ba fi mu toll nii kenn déggul yaayu Sonko. Loolu doyul, c'est un peu. Sonko jóge woon na fi ne dem naa sama bàmmeelu baay, tàggu naa samay waajur, tu vois, tàggu naa sama waajur. Dégg naa yaay ji bañ ko waxee mu ne dara mënu ko dal ci loo xamante ni Yàlla dogalu ko ba pare. Te leader boo gis dafay soxla waajur bu mel noonu. Parce que tamit xam nga doom ni mu mel ci xol. Demoon nañ bay dégg ni Sonko il traverse, mi ngi ci coma, mi ngi crise, ci grève de faim bi, kenn déggul yaay ji. Loolu tegtal la ci soxna yi ko. Kon man bu ma doon jox drapeau bi, moom laa koy jox quoi. Te damay digal soxna yi ñuy roy ko, ñu roy ko ci intégrité bi, ci sincérité bi, ci sérénité bi, ci doyloo bi mu doyloo boromam.
Soxna Khady Ngom.
Soxna Khady Ngom, oui.
Ok.
Oui, je l'aime bien. Musuma ko gis nag, xaw ma ko ah. Mais moralement ah. Parce que man jugement bi may def, damay def ci impact moral bi quoi. Parce que dëkk li koy développé du science rek, du liggéey rek, mais il faut une morale forte. Te dañuy soxla ñu ñuy inspirer moralement quoi. Donc mi ngi noonu, yaa Moussa.
Lan moo la gën a marqué?
Ci année bi? Turbulence bi am maat nii ci biir ci Pastef ah. Turbulence bi neex na ma, naqari na ma nag. Naqari na ma parce que bu ma sañoon ñu nekk benn. Neex na ma parce que dafa am lu war a feeñ ci biir Pastef, te loolu la ñuy xaar mu feeñ quoi. Donc ñu ngi koy suivre avec près quoi. Xam nga dara dara ñoru fi nag bañ koy màcc. Mais ñi ngi xaar, ñu ngi xaar lu rëy quoi.
Alors Abdoulaye, yow la ñuy njëkk a jox tàggoo bu dul tàggatoo.
Waaw, ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir. At mu bees bi Yàlla ñu si dugg ak jàmm, te mu nekk atum tawfeex, atum bànneex, atum wër, atum wër surtout, parce que wër ak am solo si doomu aadama. Waaye tamit lépp lu nit di dugg tamit te mu gën ci yow, Yàlla koy dogal. Yàlla ko Yàlla sottil ak jàmm ak salaam.
Abbas Sow.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan gouvernement bi, di ñaan état bi, 2026 bi nañu inscrire au rang des priorités nationales l'éducation, au rang des priorités nationales la prise en charge sanitaire, au rang des priorités nationales la formation professionnelle. Man loolu laa ñaan Yàlla mu jëm ci wàllu gouvernement bi. Li ma koy tëjee nag mooy ñaanal ñëpp am jàmm, ñëpp am sutura, Yàlla defal ñu wér ak wérle, may baalu ñëpp ak 2026 pour un Sénégal rayonnant dans une Afrique prospère, une Casamance de paix, une Casamance unie, une Casamance prospère, une Casamance de développement économique, une Casamance de développement social. Man loolu laa gëm. Te jàpp naa ni que ni on est au bout du tunnel, il reste juste les derniers réglages pour que la Casamance soit la locomotive du Sénégal.
Sant naa, gërëm naa.
Jëwriñ Ndiassé.
Waaw, mais dañuy sant rek di dellu di ñaanal Yàlla Cheikh Saliou Mbacké, am tey mooy anniversaire am. Yàlla dolli leeram ak ay maxaamam. Tas ñu ci barkeem. Di ñaanal aussi xalif général des Mourides ak képp koo xamante ni ci góor Yàlla yi nga bokk di liggéeyal l'islam, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, comme ni ñu koy waxee rek. Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, te liñ naalal Sénégal yëpp, Yàlla may leen kattan bu ñu ko matalee ko. Di siyaar buur tey sant.
Soxna Lalla.
Waaw, yaa Moussa, di leen jaajëfal, di waxee bonne et heureuse année 2026 bi ñu jëm. Yàlla na nekk atu naataange, atu jàmm, atu salaam. Di ñaanal képp koo xam ne sénégalais nga rek, lépp looy mbébét Yàlla na ko Yàlla sottil. Képp koo xamante ni peut-être traversé nga ci ay période yu difficile, Yàlla na nga fi jaaree fàtte ko. Donc di leen ñaanal yéen aussi wér, tawféex ak taysiir, ndaxte boo dundee at ba at dellu si, war nga sant Yàlla, parce que ci biir at boobu tey am na ci ñoo xamante ni bu ñu amoon li nga am, amaane na tey duñu tala sax toog bay expliquer. Kon donc loolu dañ koy sante Yàlla, di jaajëfal aussi waa kër gi, en commençant par la direction, techniciens yi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal nag sama communauté bi, waaw, sama followers yi, moo xam TikTok, moo xam Facebook, moo xam Instagram, moo xam Twitter, parce que problème bi mooy mun nga toog di wax, mais ki dagg connexion am toog jàkkaarloog yow, saa yoo taalee mu toog di la seetaan, kooku amoo fayam. Donc mention spéciale à vous, Ya Moussa. Donc di wax on se donne rendez-vous peut-être incha Allah ci jour yi di ñëw. Sénégal aussi, compétition bi mu dem muy CAN édition 2025, Yàlla ñu Yàlla may ñu am ci ndam bu kawe suñu njortu. Mën na nekk, Yàlla dogaloon na ko, Yàlla na ko Yàlla defaat, ñu amaat beneen deuxième étoile incha Allah.
Jërëjëf soxna Lalla. Lu gàtt rek laata ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, xam naa dinañ jeexal at mi ci ay surprise yoo xamante ni na ngeen ko xaar fii ak fin d'année bi bu soobee Yàlla. Waaye laataa loolu, comme ni ko Lalla defee, plateau bi yëpp def ko, man ci sama wàllu bopp defe naa dañuy delluwaat sant rek direction bi ni ko soxna Lalla waaye particulièrement ki may woowee yaayu kër gi, muy soxna madame Ndiaye, ci confiance googu mu am ci ñun. Yàlla may ñu daaw ñu ñëw ba ren ñu fekkee ko, Yàlla na doon gëneel. Li ci matul ñu ngi koy tuub di ko jéggalu, moo xam kër gi, moo xam ñi ñuy seetaan, ndax nit matul, waaye di sàkku seen ñaan pour que at mu bees mi ñuy dugg nii mu nekk yeneen aventure ci yeneen surprise, waaye mu nekk yeneen xéwal, mu doon mbégte boo xamante nii dina kawe sunu njort ci fi ngeen ñuy xaar, muy Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Kon di jaajëfal Ismaïla mi ñu nekkal ci xarale gi, l'ensemble ñi nga xamante ñooy xëy ci suba si, ñooy xëy ci ngoon si, mboolem kër gi yëpp, di ko teg ci loxo Badam Ndiaye, mu tegal ñu ko ci loxo borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla moom it li mu mën ren, déwén Yàlla na mën lu ko ëpp, Yàlla defal ko wér, Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko tawféex, Yàlla jéggal ñu ci at mu bees ñuy dugg, mu doon atum xewal incha Allahu rabbi. Soxna Lalla, xam naa di nga jox
Damay profité rek nuyu Seydina.
Waaw, jeex na.
Tey tenue bi, comme ci période CAN la ñu nekk.
Jërëjëf.
Donc mi ngi ciy def article yu rafet.
Macha Allah.
Mun ngeen ko contacter ci 78 170 30 30.
Macha Allah.
Su ko defee ngeen jokkoo ak moom, mu mun leen ci jox ñu mën a supporter gaynde incha Allah.
Macha Allah. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.